Xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Guddik 26 ga sopp nañu ko ci julli 10 rakkaa. Rakkaa bu ci ne day tari faatiha benn yoon, teg ci alqaariatu benn yoon, teg ci sóoratul ixlaas juróomi yoon. Bu noppee mu jéggalu Yàlla lu mën. Bu ñu demee ca Qurratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke, nañ fekk sëriñ bi di wax ni ku def naafile gi dees na ko musal ci safara, dana mel ni ku woor diirub jamono jépp, te dees na ko bindal tuyaaba ju toll ne limu mbindeef yépp ak xobi garab yépp ak tuyaaba ju fees diggante asamaan ak suuf. Te bu dekkee dees na ko booleeg Jibril ak Mikaayil ak Israfil ak Azrail, ñu gunge ko ba aljanna tàbbal ko fa. Taqabalallahu minna wa minkum, amin.